Lépp ñu ngi koy gis muy yokku. Daanaka njëg yëpp ñu ngi yokku, taxi ñu ngi yokku, mer bi tamit mi ngi yokku. Ñu ngi masawu Sénégalais yi parce que at ngi nii, depuis 18 mois, daanaka dund bi mi ngi yokku chaque jour. Te jaaxle bi tamit di gën a yokku. Ma bëggoon tamit yokk ci lu ñu bëgg a def nii, contexte bi ci boppam moo favorableul, parce que tey ñëpp xam nañ que dañu nekk ci lu ñuy woowee désordre budgétaire, parce que tey dëkk bi daanaka ñu ko ilif bugguñu wax askanu Sénégal dëgg. Balaa may dee ñuy wax ay waxu dette cachée, loolu dinaa si delluwaat, parce que balaa nga ne waxu dette cachée, nga génne rapport yi, parce que soo génnee rapport yi, daanaka xëccoo bi ak ngaayoo bi mën na ñàkk, parce que boobaa ay chiffres ñooy wax, ay documents ñooy wax. Wante yow mënoo am rapport Inspection générale des finances, nga am rapport Cour des comptes, nga am rapport cabinet Mazars, nga taxaw ne yow da nga ciy teg sa tànk, doo ko génne pour Sénégalais mën ci teg seen bët. Doo toog tey ne da ngay wàññi courant bi ci dëkk bu amul courant. Woyofal bi bañ koy créer, dañu créer woon woyofal bi pour jéem a jàppale néew doole yi. Loolu moom xeetu toroxal ay gor la. Balaa nga ne naam ne fa, parce que fu ñu toll tey nii ak autorités yi mooy ci gàttal, lu ñu wax ñu ne taxe, lu ñu wax ñu ne timbre. Tey ñoom ñëpp teg nañ seen bët daanaka Sénégal xeetu jeu ak Paris. Donc lu ñuy gën a ñaalu ñun tamit tey waa Sénégal bi ñuy bokk mooy fu ñu wàññi seen ay dépenses ak seen ay puukare. Nekk ñu ci loolu, wante pendant ce temps ñoom ñu ngi yokk les coûts de service. Ndóol, ay retraités yuy dund ci ndóol, ay ndaw yu dul am xëy ak ay kër yuy dund tamit ci jaaxle. Lu tubaab di woy climat d'exaspération, ñoom ñu ñuy jéem a kokkali. Dégg ngeen sax benn waay nee na moom, xam naa dafa ndeysaan, xam naa day jaawale, xam naa dafa foog ne ni maintenant moom mannequin la. Nee na moom pour mu jàppale ndaw ñi. Yéen journalistes yi xam ngeen bu baax a baax que lu ñuy woowee baril de Brent, su ngeen demee ci ay dëkk yu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Togo, daanaka essence bi wàññeeku na, wante Sénégal ba tey lu Yàlla xam doy na. Donc moo tax ñu ne na autorité yi xoolaat seen taxawaay, respecté askanu Sénégal te wax leen dëgg, bañ leen jéem a nelawal, parce que sonn nañ lool. Te Yàlla tey lépp lu jëm ci mbiru essence ak courant, Sénégal lu muy pratiquer ci ay prix ci zone UEMOA, peut-être loolu moo gën a élevé que yeneen dëkk yi. Maintenant wax ci lu jëm ci mbiru FMI. Soxna bi di diriger FMI, damay sàkku ci moom mu xoolaat toogaayam te suy wax ak askanu Sénégal mu jox ñu suñu gëdd ak suñu cër, parce que Sénégal ñu fi yeew, Yàlla may na leen xel. Moom nee na que lu autorité sénégalaise yi wax, moom ànd na si. Waaw, moom nañu wax moom lan mooy xalaatam ci lu autorité yi waxoon, parce que ñoom nañu jox xalaatam. Moom nañu wax moom lan mooy ci xalaatam. Moom nañu wax lan mooy xalaatam ci lu fi autorité yi waxoon. Moo xam lu ñu waxoon ci luubal bu ñu fi gisoon ci 92 milliards ci Mamour Diallo, moo xam luubal bu ñu gisoon ci 29 milliards ci Mame Mbaye Niang. Nañu moom la ñu wax lan mooy ci xalaatam. Moom nag mën naa continuer di ko interpeller. Moo tax ma ne ko moom na xoolaat lu muy wax, parce que xalaatam ci lu autorité sénégalaise yi wax, ñun suñu yoon newu ci. Ñun suñu yoon mi ngi ci lan mooy doon relation bu FMI di am ak Sénégal.
Ci yan anam la ñuy séq relation, naka la mbir bi di tëddee. Moom nag yëkkati na ay kàddu wax ci mbiru dette cachée bi, wante moom dafa wax ci anglais. Ci anglais boobu wax na ci lu yéeme, parce que nee na lu tax mu am lu ñuy woowee dette cachée. Moom kenn laaju ko lu tax mu nar a laajte lu tax. Moom comme nee na xam na que am na dette cachée, moom nañu wax ñun naka la mbir bi demee, mais pas lu tax. Lu tax moom suñu yoon newu ci, parce que ñun tant que rapport yi génnul, kenn du mën a wax lu xew. Te moom soxna si tamit na ko déggee noonu. Waaw, su amee bor bu Sénégal ameloon ay bailleuram, mais bailleur yooyu gisuñu bor jooju, kon ci gàttal bor jooju jarul ñu koy fayat, jarul ñu koy fayat. Parce que tey soo amelee sa banque xaalis, banque bi ne man loo ma amel gisuma ko, ah xanaa nga tàggoo ak sa sago, mais soxloo di fay banque bi. Moom tamit soxna si nañu wax moom, Sénégal su demee bitim réew ñu koy lebal xaalis, xaalis boobu bu ñu koy lebal dañ ko koy lebal, duñ ko lebal ci ay CFA, dañ koy lebal ci ay dollars wala ci ay euro. Mais xaalis jooju du jógee foofu Fonds monétaire international rek ñëw directement ci compte trésor, dafa am fu muy jaar. Banque centrale lay jaar. Banque centrale mooy jël xaalis jooju daal di ko convertir ci ay CFA. Kon wax dëgg Yàlla mbokk yi, lu toll ci koppar jooju lu ñuy wax xaw ma ñaata ci ay milliards, waa su amee ku ko nëbb, mais fan la ko dugal? Suufu lalam, daf ko yóbbu bitim réew, daf ko dugal ci coffre-am, fan la ko dugal? Dafa jënd ay kër, dafa jënd ay immeuble, fan la ko dugal? Xanaa xaalis jooju, ci xaalis jooju peut-être la benn waay tibb ci 1000 milliards, mais ba tey kenn gisul compte 1000 milliards boobu. Moo tax lu may wax dafa am solo, parce que mënuñu la fal nga tële, nga cuune, yokk ci ñàkk a wax dëgg, toog ci nag ne maintenant da ngay yokk ci bëgg a nelawal nit ñi. Un coup ay waxu dette cachée, un autre coup ay dañuy wàññi courant bi, loolu yëpp ay xeetu dóor marto la. Un autre coup dañuy dem defi un peu de mannequinat le 8 novembre, loolu yëpp ay xeetu dóor marto la. Da ngaa tële, da ngaa cuune, mënoo, wante na nga góorgóorlu ba wax dëgg. Soo mu lay wax dëgg nga noppite màndu, loolu may wax ci. Kon nag mbokk yi, lu ma ci bëgg tamit yokk di ko wax askanu Sénégal, man ba may yor signature ci mairie de Dakar, bëggoon naa tabax benn hôpital fële ci Parcelles Assainies. Hôpital jooju dama soxla woon lu toll ci 25 milliards. Mairie de Dakar amoon terrain, titre foncier. Mairie de Dakar am budget. Ci budget mairie de Dakar, ñëpp xam nañ que ci lu ñuy wooyee ci nomenclature budgétaire bi, am na benn poste budgétaire pour mën a fay ay bor. Mais fépp fu ma dem ci banque yi, xool leen lu toll ni ville de Dakar bëgg a tabax lu mel ni hôpital Parcelles Assainies pour la banlieue, pour désengorger hôpitaux yu nekk Dakar. Banque yépp ne ma il faut nga dem ministre des finances jox la benn këyit pour wax ni que yow mii di mairie de Dakar te nga yor budget wu 50 milliards, suñ la lebalee 50 milliards nga dem ba ci biir mënoo rembourser, état du Sénégal mooy rembourser. Mais loolu mooy lu ñuy wooye la garantie souveraine. Mais loolu du xaalis bu état di rembourser. Loolu képp ku jël lu toll noonu ci koppar dugal ko ci detu état, yow mii yaa dul waxkatu dëgg. Tey su ngeen jëlee ay sociétés yu mel ni Senelec, SONES, Petrosen, APIX, ñoom seen, jël leen lu mel ni par exemple Air Sénégal. Air Sénégal day yóbbu ay nit ñuy tukki, soxla ay roplaan. Air Sénégal, état du Sénégal dafa bokk ci actionnariat bi, mais ci actionnariat bi am na tamit ay personnes physiques yu fa bokk, yu ci bokk am ci ay actions. Waaw, maintenant nag Air Sénégal su jógee dem wuti xaalis, ñu lebal ko xaalis, mu jënd ay avion, mu dem ba ci biir ñu ne ko xaalis bi Yaa koy fay, mais Air Sénégal, bien sûr que moo koy fay. Amul sañ-sañ taxaw ne lii état du Sénégal moo koy fay, parce que état du Sénégal moom moo jox garantie souveraine.